Y a beaucoup de choses, y a beaucoup de découvertes archéologiques yoo xam ne dañ koy nëbbu. Kenn xamu ko. Tombu Pédiaménoté. Pédiaménoté fut un prophète boo xamante ni si mi ngi dëkkoon dans l'Égypte antique. Këram mi ngi à 20 mètres sous la terre, au bordure du fleuve. Waaw.
Ci biir suuf si.
Palais bi découvrir nañ ko si biir suuf si. Kër gi mi ngi à 20 mètres ci biir suuf si. Am na plus de 900 chambres.
Palais.
Kenn du fa dugg. C'est verrouillé, tëj ko, nanguñ kenn ku fa dugg. Lan moo tax ñu bañ ko fa dugg?
Lan moo fa ne?
Kenn da ko xam. Ñaari journaliste ñoo mas a dugg fa, bala ñoo sori gars yi jàppaat leen, génneewaat leen. Mi ngi Égypte, ci suuf si la nekk, ci wetu fleuve bi. Moom la ñuy toog la le palais de Pédiaménoté. C'était un quelqu'un bu ñuy considérer comme un prophète. Lan moo fa nekk xamuñu ko. Ñaata preuve, ñaata découverte archéologique la ñu gis bafoué ko, kenn xamul nu mu toll. Parce que boo ko référé feeñalee, mu feeñal dëgg.
Te bëgguñu dëgg feeñ.
Te bëgguñu dëgg feeñ.
Ci Yàlla.
Boo ko feeñalee mu feeñal dëgg, te bëgguñu dëgg feeñ. Moo tax dañuy préférer nëbbu ko, parce que lii mënuñu ko expliquer. Dafay nekk loo xam ne mënuñu ko expliquer.
Dëgg la.
Donc ñu nëbbu ko, bafoué ko, bàyyi ko noonu. Bu fekkee nag loo xam ne mën nañu ko jëm a layal, ñu ut benn lay bu ñu ko layal, tuddee ko neneen. Bu dee lu feeñ ba génn nga xam mënatuñ ko nëbb, ñu ut benn explication.
Utal ko lay.
Utal ko benn lay, ut nuñ ko tuddee, ut fuñ ko féetale. Te fekk na du loolu. Moo tax Égypte boobu noonu, ki nga laaj sànq. Mënuñu woon a foo ma laajoon sànq.
Man ci tomb bi, tomb bi.
Tomb bi.
Waaw.
Victor Ivanovic dafa ànd ak Russie boobu, c'était l'URSS. Muy URSS mu nekkoon ancien Russie, ci la bokkoon quoi. Russie faisait partie de l'URSS, donc voilà. Boobu dafa àndoon ak Russie, dañoo demoon, URSS dañoo envoyé woon benn expédition boo xam ne c'était des scientifiques, ay borom xam-xam, pour ñu dem chercher benn chambre, benn néeg bu nekk Égypte, bu nekk sur le plateau de Gizeh. Chambre bi moom la ñuy tuddee la chambre des connaissances. Mooy néeg bi ñu denc xam-xam yi. Yan xam-xam? Ñu ne les dieux venus des étoiles, ay dieux yu jóge woon ci asamaan si ñëw fi. Xam-xam bi ñu am, ñu ngi ko denc foofu ci benn chambre bu ñu tuddee la chambre des connaissances. L'Égypte antique, les Égyptiens, ñoom ñëpp a xam la chambre des connaissances. Dañ ni sax ñenn ñi dañuy xam-xam yi nit ñi am ci foofu lañ ko jëlee tuuti, parce que ñun toog nañ 9000 ans, 10 000 ans, xamuñu dara dara. Nit ñu xëy benn 3 siècles rek, boum!
Affaire bi
ñu defar avion, defar oto, defar train, defar bombe atomique, defar télévision, defar téléphone portable, di taf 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 taf. Pour certains dañu mais c'est pas normal. Bu fekkoon dafa ñëw graduellement, ndànk-ndànk, depuis 1000 ans ñi ngi doon jéem a defar ay vélo, ñu dem ba si yàgg ñu gis ñi ngi defar ay saret, kon ñu mën a comprendre ni lii évolution la. Mais dafa jékki-jékki rek exploser.
Fekk dafa éclaté.
C'est comme si que dañu xëy rek xamal ñu dara. Moo tax am na ñoo xam ne dañu jàpp ni la chambre des connaissances boobu fa lañ jëlee yenn xam-xam yi, maanaam en tout cas foofu lañ jëlee yenn xam-xam yu bëri. Léegi nag chambre boobu nag dafa leen réer, ñu koy wër. Léegi Russie envoyé nit benn expédition, ay nit, ay scientifique ñu déguisé wu comme ay militaires, fekk ay borom xam-xam lañ, ay archéologue lañ, ay scientifique lañ. Victor Ivanovic faisait partie ci expédition boobu. Moom lañ dem ne bi ñuy rechercher la chambre boobu, la chambre des connaissances sous la grande pyramide de Gizeh, gisuñu chambre bi, mais dañoo dal ci tombe boobu ñu koy wax Makbara Zawar, la tombe du visiteur. Ñenn ñi dañuy chambre bi mi ngi nekk sous le sphinx. Xam nga le sphinx mooy kii boobu fa nekk mel ni gaynde gu am bopp nit.
Waaw.
Moom la ñuy wax le sphinx. Am na ñu ne foofu la nekk. Day def nañu fa ay sonde sismique, envoyé fa ay kii balancé, gis ni am na benn creux, benn vide sous le sphinx. Ñu soupçonné ni peut-être chez la chambre des connaissances. Xamuñu ne xam-xam ya fa nekk nan la fa nekkee, mais sentir nañu am na benn creux foofu, benn vide sous le sphinx. Ah, maanaam gis nga sëñ bi, ñun yëguñu lu xew, dañuy nelaw.
Ci Yàlla. Kañ la ñuy yeewu?
Yëguñu lu xew, dañuy nelaw ndeysaan. Ñun dañuy nekk nii rek di sabaru, di tànn biir, di fecc, di xàqataay, di yëguñu sax lu xew.
Allahu.
Ci àddina bi li fi nekk lépp lépp lépp, xamuñu ci dara, absolument rien. Alors que il se passe tellement de choses ci lu ñu wër ay nit. Wa kazalika jaxalna fi kulli xariyatin akabira mujrimiha li yamkuru fiihi.
Wallahi. Wallahi.
Waaye njagal foofu na ko nit ñi teewlu.
Wallahi.
Yàlla baatu ak akbar la utilisé de. Xam nga baatu allahu akbar, Yàlla rek mooy aji màgg. Mais nag bandi yi, saay-saay si, Yàlla def ni dafa utiliser terme boobu.
Jox leen ko.
Jox leen ko. Wa kazalika jaxalna fi kulli xariyatin akabira mujrimiha li yamkuru fiihi. Yoo xam ñooy nas ay pexe, di manipuler, di rouler. Ay nit lañu ak ay jinn yu associé wu di liggéey ensemble pour bafouer, pour nasaxal lépp luy imaan, luy gëm Yàlla, luy diine. Loolu mooy li ci nekk. Donc tombe boobu fa lañ ko découvrir.
Ñu génne ko, fekk ci benn hominidé, c'est-à-dire benn lu mel ni jëmmu nit la, mais gis nañu du nit.
Du nit.
Du nit. Ñenn dañu jàpp ni Osiris la, parce que comme ñoom dañu Osiris, c'est un dieu venu des étoiles, il fut le premier pharaon d'Égypte. Dañu le premier pharaon d'Égypte Osiris la. Dañu Osiris boobu benn dieu la bu jógee woon ci asamaan si. Bi mu deewee, foofu lañ ko denc, foofu lañ ko denc. Léegi nag tombe boobu la ñu tudd, ñoom la ñu tuddee la tombe du visiteur. Tombe boobu nag lañ découvrir, ñu photo gis ko nii. Amoon na ay image vidéo, man je pense bien que YouTube dañ ko supprimer, mais na ko nit ñi recherche, s'il te plaît. Ñu bari nañ dem, ñu da ngeen dem ñu rechercher, xaw ma nu ñu koy tuddee, en tout cas Victor Ivanovic, la tombe du visiteur. Ñaari daal boo koy tapé peut-être.
Di nga ko gis.
Di nga ko gis. Bu fekkee ni supprimé wuñ. Bu fekkee ni dimbali, parce que man dem naa seetaat ko, mais gisatuma ko. Bi ko gisee yàgg na, mais dem naa wëraat ko ba sonn, gisatuma ko. Mais am na gars yoo xam ne peut-être ñoo dàq recherché, ñoom bu ñu jógee dinañ mën a fexe ba luqati ko. Mais c'est de grâce, maa ngi ñaan ñëpp nañ dem ñu xool ko, parce que am loo xam boo koy wax nit ki, il faut que mu gis ci moom soo
Teg ci bët, waaw. Am na ko jàkk lay laaj, waaw.
Du ay film, du ay cinéma, du ay caaxaan. Réalité absolue avec des témoignages, ay borom xam-xam, ay vidéo, image ak appel téléphonique. Ñu naan découvrir nañ tombe du visiteur. Nga dégg appel bi nii directement, enregistrement yi. Non mais c'est pas possible.
Allahu akbar.
Donc loolu moom mooy li fa nekk ci Maqbara al Zohar yi. Mais nag après ci la Iblis nag commencé liggéeyam boobu nga xam ne tàmbali na ko di liggéey xaw ma.
Foofu la ñuy ñëwee nag ci Iblis ci boppam ak liggéeyam boobu nga xam ni moom la fas yéene taxaw rek pour nasaxal diine, nasaxal tamit pas-pas, nasaxal iman. Loolu ci laa bëgg nga ñëw ci ak ñun.
Waaw, xam nga Ndiaga.
Ban pexe la koy defee?
Waaw, xam nga Iblis dafa nekk ci front yëpp.
Moom Iblis.
Moom Iblis, front yëpp boo ko déggee mooy guerre. Yéen a wekk yéen penku, yéen ñooy song, yéen ay nekk ci kaw xaar. Ngeen song, loolu la ñu tuddee les fronts.
Moo tax dañuy tere sax ni booy xeex bul Bul ubbi ay front yu bari.
Armée de l'air. Ma ngoog, bul ubbi ay front yu bari, très bien. Armée de terre jaar nii, armée de l'air jaar fële, n'est-ce pas? Les para wàccee côté bële, les marines ñëw nii. Man la Iblis nag moom mi ngi ci front yëpp. Parce que fépp la bëgg a combattre. Fépp la bëgg a xeexe doomu aadama ak diine, gëm Yàlla ak nite. Xam nga lu Iblis nekkul ni diine yi l'islam rek lay xeex. Déedéet.
Islam rek tax kes tax ko jóg.
Déedéet, day xeex diine islam. Day xeex bépp forme diine, parce que wóorul, wóorul.
Lépp luy nuru nuru diine.
Lépp luy nuru nuru wóorul ci Iblis. Parce que mën nga faa nekk naan waaw Yàlla kay, yow di jël sàngara di ko naan, di ko màndi, ñun la tax ngay ma parce que da ngay jaamu Yàlla. Nga dem yow nga xam Yàlla ni non, comme da doon màndi pour man, dugal leen ko aljana.
Wallaay ndeysaan.
Iblis moo ñu gën a xam Yàlla.
Iblis muus na.
Ah kay, mu xam ne loolu wóorul. Mu ne naa fexe ba Yàlla ci boppam ñu weddi ko.
Nañ weddi Yàlla.
Dañ weddi ci Yàlla ci boppam. Yàlla ci boppam nañu ko yow amoo, tu n'existes pas. Bu ko defee boobaa Yàlla amul benn ruq bu mën a jaar ba mën ñoo jéggal. Maanaam mayuñu ko dara pour mu mën ñoo jéggal. Dañ ko weddi yow ak nekkam moom yekkam. Ñu ni ko yow Yàlla, gis nañ garab yi nga saxal, gis nañ asamaan si ni ngay wàccee ndox bi, gis nañ ñu picc yi ñu jox, gis nañ ñu xaal yeeg mango yeeg ceeb yi ñu indil, gis nañ ker yu sedd yi ak ndox yu sedd yi ñu defal, waaye weddi nañ la, yow amoo. Bu Yàlla day am choc. Bu Yàlla doon choqué wu.
Wallaay wallaay kon.
Dana choqué wu.
Wallaay ndeysaan.
Ñu ne ko weddi nañ la, amoo. Suñu nekk gi dara waralu ko, ñun ñoo jekki-jekki rek nekk noonu.
Ñoo fi indi suñu bopp.
Ñoo fi indi suñu bopp, ñoo jekki-jekki rek nekk. Suñu nekk gi amul lenn lu ko waral, amul cause. D'ailleurs am na benn borom xam-xam bu mag bind na ci téere ni Yàlla, la création est spontanée. Mu ne moom la ñuy wax Hawking, Stephen Hawking. C'est le plus grand physicien de la planète. Moom moo jàngale le mystère des trous noirs. Mu bind benn livre tuddee ko La génération spontanée, que la création est spontanée. Doon naa si bëgg a def dara nag pour tontu ko. Mais xëy na jot geeg moyen yeeg yooyu des na, mais bëgg naa si bind téere répondre ko point par point, parce que téere bi bind def na ay centaines de millions, nit ñi jënd ko partout, ñëpp applaudir ko, àddina bi yëpp applaudir, kenn taxawul jéem ko démonter que ni li mu wax c'est faux. Parce que c'est le plus grand scientifique. Boo gisee dafa naa toog ci benn chaise roulante, mënul wax. Dañ ko monteel appareil bu muy waxee. Bopp bi nii la def, mooy ñoo xam ne dañuy toog ci chaise def nii. Dafa am benn feebar bu ñu tuddee la sclérose amyotrophique latérale. Moom la am depuis à l'âge de 21 ans. Dañu ko ñëw 41 ans ngay dund, 43 ans maximum, mu dund 73 ans. Mais moom dafa weddi Yàlla.
Waaw, ko kay.
Wala boog wa ilaa damaa jàpp ni man dafa mere Yàlla. Dama jàpp ni Hawking weddiwul Yàlla, mais daf ko mere.